Ñi ma xam, maa ngi nuyu ñi ma miin, maa ngi nuyu fi ma dëkk, maa ngi nuyu fi ma gën a jig ci àdduna ginnaaw fa ma juddoo di Touba Mbacké. Maa ngi nuyu xar-xanam yu ma miin, ñu miin ma. Maa ngi nuyu samay rakk, samay jarbaat, ndax yaakaar naa nag léegi tey baas bi xam naa su ma fi magut, ñi fi mag bariwul. Ah sëñ bi, yaakaar naa ñi fi mag bariwul, ndax jamono bii moom fi ne nii boo xasee am 50 ans léegi nga nekk mag. Maa ngi am kontante. Damaa wax léegi sëñ Fall ne ko nit buñ la xasee xam, nit ñi xam la, fuñ la mën a xamee ci àdduna neex na, waaye fa nga dëkk la gën a neexe. Léeg-léeg suñ ma wooyee sama dëkku maam wala fenn fu ma dëkk suñu wala Touba wala Mbàkke, dama naan leen waxtaanee fu ne neex na ma, waaye fii ma dàqal. Waaye fu ne neex na ma ci Dakar, waaye koñu xeera ma dàqal. Ndax fii bi ma fi ñëw, fii laa féete l'an 2000. Cheikh, lu mu wax dëgg la. Cant gi ma njëkk a def, ay nit di ma wuy si fii ci koñ bi, moom mii laa ko daan àndat. Baas bi ma njëkk a def moo ko taxawal ba tey jii teggiwul tànkam. Moo tax lii ngeen def man ngeen ko defal. Day mel ni tey su ma ko mën, su ma ko bëggoon di ko def Dakar, du ma ko def fenn, damay ñëw rek bokk ak yéen def. Moo tax jëf ngeen jëf ju rafet, jëf ngeen jëf joo xam ne jëfu noobal la. Ndax gis nga nit addunaam, sa àdduna da nga ciy dagg dara, nangu ko ñàkk ngir jëmmi Yàlla. Mais lii ngeen dagg tey ci seen dund, dagg ko ci seen alal, dagg ko ci seen temps, ñëw jox ko kan? Jox Xaadimu Rasul, mooy loo xam ne pertement amu ci àdduna, pertement amu ci àllaaxira. Waaye nag li nga xam ne moom ngeen def day fay ko wax ja Sëñ Tuubaa waxoon rek: lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru sikran bii xat kub kibal makkaaru. Waaye bi di ngeen ko dégg lu bari bi la xalif général dikkee di gane si. Waaye lan lay firi? Mooy li sabab safar. Safar weer moo tudd safar. Mi ngi mel ni comme nga ne koor, koor moo tudd safar, koor moo tudd koor, tëbaski tëbaski, parce que liñ ciy def moo tudd tëbaski. Safar tamit weer wi dañ koo tudd parce que liñ ciy def moo tax. Sëñ Tuubaa daa wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Baat bi mu wax te tudd ko te Yàlla sant ko ko, moo tax baat bi am barke ba tey jii. Koo ne safar, ñee dañuy safar, ñëpp jóg. Àdduna day tukki. Dama am sama benn xarit avocat la, dañuy waxtaan, mu ne ma dafa am benn tubaab bu bind ci maanaam ci Maam Cheikh Ibra Fall téere bu war a mat ay 400 pages. Moom ci barreau France bi la nekk. Mu ne ma gis nga nit àdduna bi fi mu toll, mu ne ma ba ci réew yi gën a sori, surtout suñ mbokk yi nga xam ne ay nit ñu ñuul lañ woon, dañoo dund lu metti. Ñooñu nag bi ñu demee ba gis Sëñ Tuubaa ne nit ku ñuul la ba pare, fuñ xool ñuy def benn manifestation, ñu gis photo bi. Après nag ñu commencé di gëstu. Biñ demee nag ba xam l'histoire Sëñ Tuubaa ak les Français, ñu ne nag ku mel nii lañ doon wër. Kon Sëñ Tuubaa doonatul rek Sëñ Tuubaa boo xam ne Sëñ Tuubaa fa mu dëkk la, wala Sëñ Tuubaa ñu sant Mbàkke wala ñu sant Jóob. Déedéet, Sëñ Tuubaa àdduna bépp la, ndaxte dafa doon liggéeyal Yàlla. Nee na yonent bi daf ne ma yow laa bëgg nga nekk Xaadimu Rasuul. Buñ la laajoon ne la Sëñ Tuubaa lan moo tax mu tudd Xaadimu Rasuul, neel barakatul quraani abdat kaw nii xadima man ju'ila nooral kaw nii. Sëñ Tuubaa moo wax ne Yàlla ne ko anta la si sammaytani xat an bi abdikal xadim. Nee na Yàlla moo ma tuddee Xaadim Rasul. Bi mu ko tuddee Xaadim Rasul ba pare, nee na yonent bi Yàlla wax ko alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka alladi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Mooy danaa yëkkati saw tur ba àdduna bépp xam kan mooy Muhammadu Rasulullah. Yaakaar naa Sénégal moom xam ne soppee Sidna Muhammad yi ngi bëri bu bëgg ak jigéen ñi def affaire Jamra. Léegi bi mu ko ko waxee, nee na bi mu demee nag ba commencé woote, xam nga ban âge la Sëñ Touba am commencé di woote lii? À 30 ans, 30 at képp la am commencé di woote lii. Sëñ Modou, 30 ans rek la sëriñ bi am di woote lii. Léegi nag daal di wax ne nee na Yàlla wax ma benn bés ne ma ci Mbàkke Kajoor ne waxal nit ñépp ne leen inni malaasun waximan wa man araada najaata fi xayri da wa man araada najaata fi kiltay daarayni fal yarus bi. Responsabilité boo xam ne booba ñu bare nga fa, te fa mu ko waxee Mbàkke Kajoor la ko waxee, te Kajoor la. Mu ne Yàlla nee na naa wax nit ñépp ci àdduna bépp ñu dégg ne man làqukaay laa, ku làqu ci man raw àdduna àllaaxira, ku bëgg lu baax ci àdduna ak àllaaxira kaay ànd ak man. Bi mu ko waxee ci daaray papam la nekkoon, sëñ Momar Anta Sali Mbàkke. Léegi nit ñi commencé ñëw ci moom ne ko nuñ mu ne yonent bi nee na sart la ku dikk da ngay joxe sa bopp. Lii moo waral jébbal, mooy jébbal naa la sama bopp, mooy xad aflaha man zakka. Ñuy dem léegi nag fi ngay war a laaj mooy waaw sëñ Tuubaa loolu mu wax ne man maay Xaadimu Rasuul, Yàllaa ma tuddi Xaadimu Rasuul, après maa wutu yonent bi, maay xutba samaan bi. Ñu dem ba 1895 les colons ñëw fi, muy français yi, di jàpp sëriñ si, di jàpp ceddo yi, ba agsi ci moom. Ñu ne ko yow yaay Xaadimu Rasuul? Mu ne oui, man maay Xaadimu Rasuul. Ñu ne ko léegi nag kon yow lañ doon wër? Mu ne man lañ doon wër. Ñu xëy benn bés ñëw fekk ko Mbàkke Kajoor, fekk ko ci biir këram, takk ko, ay doomam di jooy, dammute ñi, rey ñi. Est-ce que kon dinañ gëmati ne sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Rasuul? Kenn du ko gëm. Moo tax bés bi mu joxee maam Thierno Ibrahima Fati lettre ba, comme tey la vendredi, ah seen bés bi bés bu baax la fii moom, jàpp leen ko fi. Ci ngoonu tey dafa bind benn xasida, suba la war a daje ak tubaab yi ci barab bu ñuy wax Jeewal. Le commandant Clerc moo jógee Louga. Ndekete gouverneur général yónnee na ab arme ne leen dem leen jàpp Serigne Touba indil ma lu rëy. Fekk booba sëñ Fallou moo nu koy nettali ci benn cassette. Nee na bi mu ñëwee, bi sëñ Touba di génn këram ci ngoon gi ci tàkkusaan si, nee na la si sunu borom yi yónni Sidna Jibril ne ko neel sëñ Touba ne ko participé naa ci liggéeyam bi mbootum xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nee na ma toog di xalaat ne naa ko tëgg def ko xasida, Rasulullah ñëw labbuli ca wallaahu yaxsimuka minan naas, daan ne ko mbalaan mama sunu borom joxoon muy kiir laay. Benn député fii rek pour nga jàpp député c'est problème lay nekk. Pour lan? Immunité parlementaire bi mu am. Léegi nag wallaahu yaxsimuka minan naas comme day mel ni loolu la, soo ko xëyee zikr, soo ko xëyee zikr wala nga zikr xasbunallahu wa ni'mal wakiil 644 jour bi moom jàppal ne garanti nga sa bopp. Su la nit ñëwee tey ne la rey naa nit wala def naa dara, jàngal ko 644, tafli ko ci jëm ne ko demal, incha allah. Su fekkee defaguñ ko woon dara, su demee dana del si fekkaat la fi mu nekkoon. Mag ñi dañ ko daan def suuf, wërale la ko, sotti la ko. Léegi nag sëñ Tuubaa def ko benn xasida, xasida googu moo tudd hamdan liman ya'samuni min ad-darar min sharri shaytaani wa jinni wa basar subhanahu rabban ilayhi atami bi hifsihi minal bala wa nixam. Ndeysaan banaan ko nawaytu an ad'awo mustasfiya bi jaay xibbihi safi safa, naan ko Yàlla ñëw naa de. Mu ne ko ñëwal, loo bëgg? Mu ne ko dama bëgg rek sàkku ci yow nga may ma rikk nag ma tinu, ndax xam naa fi ma jëm. Sunu borom ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko. Ci xasida boobu de mu ne ko ilayka wajjahtu wajhiya ilayka rabbi maa wasilati wa saaka xasbi. Ci biir xasida bi ca araf hëba mu ne Yàlla bi muy bind allahu bi, mu ne Yàlla nang ma may rek jëm si naa ci yow, jëm ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye soo ma aaru du baax. Lan moo tax mu ne soo ma aaru du baax? Fa am ceddo yi ngañ dafa am kuñ tuddee kon xam ne moo nekkoon teeñu làmbaay, ñu xam nañ ko, muy Ngoñ Taali Birima. Ngoñ Taali Birima dafa rey benn tubaab bu ñuy wax leet naa mene. Après tubaab yi fexe ba convoqué ko mu ñëw Ndar, ñu jox ko posan, kaasu posan lañ ko jox. Bi mu ñibbisee baañ la faatu. Ci Yaasin dañ ko affecté foofu, taalibe yi commencé ñëw, mu daje fa ak sëñ Thierno Diouf, sëñ Babacar Ndiaye Cargaan, sëñ Aliou Diouf Lambaay ak sëriñ Momar Mané Mbay. Daan ne leen faw ngeen bàyyi li ngeen nekk. Loola am histoire bu mag ci Lambaay. Ñu weesu loola, ñu demaat tan barjaag borom jaam ñi, moom it mu wéy jafe fa ngay njaay. Nga wëlbati ko dem Kajoor, fekk Amadou Seexu dikk fa. Jamono bi fa Amadou Seexu di dikk di def xarem bi, boobu Sëriñ Tuubaa mi ngi ci ginnaaw sëñ Momar Anta Sali, am 20 at ak nangam. Bi mu ñëwee jël Jolof, daal di jël frère am bàyyi ko fa mu ñox Baara.
Biñ demee ba mu yàgg lool, Alburi moo dikkaat xeex ko, génne ko Jolof, mu delluwaat. Ci lañ soog a jëleewaat nguur gi noonu. Sëñ Tuubaa nag jour bii ci guddik tey la toog nii ñu def nii, toog ci ëtt bi, mag ñëpp wër ko. Mu ne leen: Yàlla de ku mës a ñëw ci jamono liggéeyloo na la. Yonent bu mas a doon ba ci sama sang ba Rasulullah xareloo na ko. Daan ne moom day xëy na sunu borom xareloo ji ko Badar, 300 nit la ñu woon ak 13. Lan la waa Màkka doonoon? 1000 nit, 1000 personnes. Mu ne kon mbir mi nekkul ci ngànnaay, ci dogu la nekk. Beneen bi ci des, mu ne yonent bi kar nañ ko Xunayn. Mu ne Uhud dem nañ ba nàccal ko, ba nga xam ne yëf yi Uhud dem na ba yëf yi bañ nàccal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ déclaré ne yonent Yàlla Muhammad rey nañ ko. Ñenn ñi retiré wu. Soo demee, man dem naa fa, yaakaar naa dem nga fa. Soo demee ba ca doj wa, di nga gis pax ma nga xam ne fa la yonent bi duggoon, Yàlla terale ko ba mu duggee toog rek, Yàlla daal di nàccal doj bi, ndox génn, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di toog commencé raxas deret ji ba pare naan: xeet wi alku nañ, buñ demee ba génne deretu seen ab yonent, kon alku nañ. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def. Sëñ Tuubaa daal ne leen guddi keroog, daal ne leen kon yonent Yàlla Muhammad la ko aaroon, loola rek a mat kaaraange. Yàlla nag nee na ma da nga dem ak jàmm, da nga del seeg jàmm. Léegi Maam Cerno dem na dikkagut. Loolu mooy li ci neex. Maam Cerno, Sëñ Tuubaa jox na ko lettre, bind ci ne ko: yow borom Ndar, mi ngi mel ni nga ne yow Macky Sall, soo gisee sama lettre bii, na sa xel dal, sa xol sedd, te xam ne man samay wax du su wuuteeg samay jëf. Man lu ma la wax dinaa ko def. Mooy ñu daa Sëñ Tuubaa du dikk, Sëñ Tuubaa du dikk, parce que xam na li muy wut si Ndar. Bu dikkee xam na ne dañ koy rey, xam na ne du taxaw. Sëñ Tuubaa bind ca lettre ba jox ko Maam Cerno. Maam Cerno ba mu demee Ndar laajte daan ne kër gouverneur laa jëm. Xale bu juddoo ci àll, am 30 ans, yaroo ci àll, ñu jàngal la alxuraan ak xam-xam, nga am courage su dem, ñu ne la demal seeti président, waaye sama bataaxel bi loxom ak loxom, nga ñëw di romb protocole yi, di romb protocole yi, ñu ne la ci ko jëm, nga ne borom Ndar lañ ma yónni. Ñu ne la kan moo la yónni, nga ne Seexul Xadim. Waaw, mat na ndam. Muy dem di dem ba àgg, ñu ne ak kan la, ñu ne benn xale la de. Nee na fu mu jógee, ñu ne nee na mu nga jógee Mbàkke Baari. Ñu ne ko ci kan? Mu ne ci marabu bi nga xam ne moom lañ convoqué. Ndekete boobu yëguñ ne arme bi war a dem Mbàkke Baari moom pare na, suba ñu jógee Louga dem Mbàkke Baari. Lañ bëggoon mooy fekk Sëñ Tuubaa biir këram, def ni ñuy def, lakk kii, jàq xale yi, rey. Ndekete suñu borom nee na ko loolu doo ko teg bët. Sëñ Tuubaa nee na fi ma sama borom njëkk a terale mooy samay donga ak samay doom gisuñ sama coono, kenn tegu ci bët. Mu daal di xaar nag ci waxtu wii, mu dem ba mu yàgg lool, léeg-léeg mu waxtaan ba mu yàgg, mu ne an Cerno dikk ko, ñu ne Mbàkke Cerno ñëw ko. Mi demee ba 4 heures du matin, mu waaxu bëgg a dugg ci néegam pour am lu mu jëlaat. Sunu borom ne ko duggaat ci sa néeg jeex na. Sëñ Blaata ñu ko wax, mu daal di wëlbati ku génn, daal di ñëw toog tuuti. Nee na Sidna Jibril ma ma waxoon ca tàkkusaan ne ma sa borom nee na nga taalif xasida gii, dikk ne ma sa borom nee na nga jóg dem, jot na. Sëñ Tuubaa ne ñokkat, mag ñëpp daal def heure wër ko. Soxna Fat Ja, soxna Fat Ja booba njege maar la, moo yar ki jur sama papa. Man sama papa kër soxna Fat Ja la amee doom, mooy taawub Sëñ Tuubaa. Soxna Faati moomu papay Sëñ Tuubaa ko feral, kon mag la. Nee na maa ngi gis nii fas bi nga xam ne moom la Maam Cerno waroon. Xoolal li Yàlla dimbalee Sëñ Tuubaa. Léegi moom war naa dem Ndar, daa war a dox. Tubaab yi jóge nañ fee bëgg a dikk këram pour jàpp si ko, comme niñ def ñëpp. Lan la ko Yàlla defal mooy bi mu jógee ba Yàlla ne ko waxtu wi jot na, mu dox jëm si ci buntu kër bi. Avant muy agsi ci buntu kër gi la mag ñenn ñi xool ne Maam Cerno nga dem. Maam Cerno bi muy dikk dafa waru fas, te bi muy jógee Mbàkke Bari waru fas. Fan la jëlee fas wi? Mooy dafa dem bay tourné war a dellu siwaat, am fu mu jaar kër Omar ñaan. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko Sëñ Tuubaa ma yónni woon Ndar. Mu ne ko mbaadu digganteem ak tubaab bi? Mu ne ko waawoo. Mu ne ko ah, kon de bay boo nga gaaw waaxu, jëlal sama fas wi daal di gaaw dem fekk ko fa. Lu mu wax? Mu ne ko nee na ma su dikkut suba, suba, suba danañ dal ci kawam, danañ attaqué Mbàkke Kajoor. Ndekete boobu ñoom def nañ ko pare. Léegi nag sëñ Maam Cerno war fas wi gaaw waaxu, bi Sëriñ Tuubaa génn, Maam Cerno dugg. Barke Sëriñ Tuubaa noonu la demee. Mag ñépp waaru. Sëriñ bi daal di waaxu ba ci pegg jàkka ja. Sëñ Fall nag foofu la nett, nee na Sëñ Tuubaa moo jël loxoom bu tedd ba teg ci boppam sëñ Modou Moustapha, ndeyjoor bi teg ci sama bopp càmmoyam, téye nii, daan ne dénk, kon mooy ñaari taawam yi, daan ne dénk naa leen Yàlla, dénk leen seen baay Cerno. Daan ne leen nag na ngeen toog te muñ, wax mag ñi ni ne leen na ngeen xam ne dem gii may dem wutiwuma yokk daraja, maanaam sëriñ buy wut daraja di ko yokk. Daan ne leen fii ma toll nag, toll naa foo xam ne fekk buur ba gën a ñàng ci àdduna ma folli ko ba dootul yónni kenn, ak fekk koo xam ne musuñ ko jox paal ma fal ko ba ku ko neex yónni, ñoom laa yemale. Ñu ne ah, mu ne waaw, li ma bëgg daal mooy Dem liggéeyi, indi barke ba, su ma dikkee ngeen séddoo sama jëf, sama jëf yoon wi nag. Barke ba doy na leen sëkk. Pay ga nag yowmal xiyaam laa koy négee. Bañ ba nee na bu yowmal xiyaam yi bañ génn, bu yowmal xiyaam yi ba jaam ñi génn ci kanam Rasulullah, ba kenn ku nekk di ramu, nee na bisub keroog bu boobaa lay soog a génne moom yoonu géejam gi teg. Pour lan? Pour ramu xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Cofeel gi noonu la demee ci moom. Sëñ Tuubaa daal di génn ndeysaan, daal di ànd ak ay lu mat daanaka xaw na jege 10 personnes, mais matu ko. Waaye ñaar ña ca bokk ñi yen woon gaal yi mu Baye Jéy, Baye Mamour Fall ndeysaan, mu sol yëre yu weex ya. Daan ne ko: "Cerno, fas wi mun fas wi mën naa dellu?" Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, sëñ Omar ñaana ma ko jox, nee na ma yefal ab yaari ata ci ne bu doon tey da nga naan 4x4 la." Ñu walbati ko waat fas yi waraat ci fas wu jox distance boobu agsi noppaluwut, ñu tourné waat ko. Loolu mooy Ngëlëmb, mooy quartier ba ca Touba tey moom am ngi. Gis nga fas woowu, histoire am nga noonu. Boo demee quartier bi ci Touba bi tudd Ngëlëmb, mooy fas woowu sëñ Touba waroon te maam Cerno indi woon ko, sëñ Omar moom ko war. Daal di topp nag cuur cuural suba si, ma nga jëm fan? Ma ngay wuy ji borom Ndar. Sëñ Touba daal di génn dem, yorut lu dul wala gaal gi nga xam ne ay xeeti yére ci ne, ak bi nga xam ne kaamil alquran li muy bindee xasida di tagg Rasulullah. Daal di génn dem, ñu topp ko, ñu topp ko, mu naafila yor yor, waraat ci fas wi, dem ba mu yàgg ba 2 heures di bëgg a jot. Sëñ Tuubaa di agsi di ñul xuru xuru Jeewal wi, directement Ndar la jëmoon. Ndekete booba Leclerc directement Mbàkke Bari la, Mbàkke Bari këram la jëm. Gis nga li Yàllay def, gis nga rencontre bi am. Ñoom ñu ngi bind seen archive daan ne Cheikh Ahmad Bamba a été arrêté le 10 août 1895 à 2 heures à Jeewal. Kon ñoom dañoo wax ne ñi ngi ko jàpp 10 fan ci weeru mois de août. Ndekete boobu ab daje la. Léegi nag lan la sëñ Tuubaa def foofu? Bi tubaab bi dikkee nii ànd ak kile ki interprété, mooy ki nga xam ne mooy wax sëñ Tuubaa wolof. Leclerc nekk ci fas wu rafet wu gudd, yor laabi service. Ñi ci des topp ko, mbooloo mi bari lool. Ñu ci ëpp ca soldaar ya nit ñu ñuul lañ. Tubaab yi dañoo ñëwoon jël nu ñun, def ñu suñu soldaar, dañu xeexee suñu bopp. Chef yi nag toujours ñu weex la ñu doon, ñu ngi yor seeni fetal nii gàddu. Bi sëñ bi dikkee, fasam mi di dox ba mu yàgg lool. Fas, xam nga gis bi dafa neex, mu xelmati ko ne am na fas wuy dikk, mu ne inet. Sëñ moom mi ngi sikkar ka def yooyu. Dana wax nag bayit boobu mu la wa man takun bi rasulillahi nusratu intal xool usda fi ajamiha talimi. Loolu la daan wayantoo ndeysaan, la bu sëri way ca moom la doon wayantoo naan koo xam ne rasulullahi la tax a jóg, boo daje woon ak gaynde sax du tax nga waññeeku, boo daje woon ak gaynde ci biiri gott du tax da nga mucc. Kon xoolal, xoolal loolu, boobu bëgg, boobu sopp. Léegi nag fas waa ngi dikk, Leclerc moom itam mi ngi ñëw, ñuy gën a jegante. Sunu borom nag seetaan. Xam nga li ñuy wax naan seetaan a dàq cim ndaje, bés boobu la seetaan a dàq cim ndaje feeñ. Sunu borom seetaan, parce que Yàlla bu la yenee da lay seetaan ba xam sa yeneen bii nga yenu ndax mat nga ko wala déet. Du la gaaw wallu de. Sëriñ bi xool seen leen, xam ne lii arme la, mu leer ko ne ci moom lañ jëm. Nee na booba nag lam yenu, nee na jéemu maa sikki sàkk, jéemu maa xalaat naan est-ce que ñii duñ ma rey, est-ce que duñ ma yóbbu fu ma jëm, su ma yëgoon du ma ci dugg, ndekete seen fetali, ndeke seen ngannaay, ndeke tubaab baa ngi nii. Wax ja doon nañu wax, waaye tey lañ gisante. Waaye xam nga li gën a neex mooy Leclerc mi nga xam ne moo jiitoon moom, bi mu dikkee daan na cëpp wàcc. Sëñ bi dafa agsi ba Jeewal, mu wàcc. Waa ji daan ne Leclerc daan ne daan da entrepreneur ne ko: "Laajal ma marabu lan la bëgg." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Yendu, yendu Jeewal", parce que du dox ci naaj, naaj wi tàng na te du ci dox, du dox fu xat, du wax di ca génnaat. Kooku jomb na ko. Nit dafa am lu muy jomb, mais Sëñ Tuubaa moo am lu mu jomb ba pare nag def ko. Gis nga bi waa ji jegeelee fasam, moom wàccut de, dafa jegeel fasam. Sëriñ bi moom dafa wàcc, ñu téye fas yi mu yoroo, mu waaxu jëm ci kër sump. Ki yéen woon der bi daal di fu mu taxawee, fu mu jublu rek mooy penku. Mu taxaw ni, mu daal di lal der bi, mu julli. Ñu xaar ko ba mu pare, ñu ne ko léegi nag, mu ne du ma dox ci naaj. Daal di toog nekk ci lim nekk di julli, di julli. Tubaab nag ku am muñ la, ku mën a muñ la, dañoo am patient. Biñ toogee xaar ba mu julli ba def yi muy def yépp, tàkkusaan ngi bëgg a jot, ne ko waxal sëriñ bi ne ko dañu, mu ne ko damay fanaan. Nee na moom moo bind, moom sëñ Tuubaa moo bind. Xam nga sëñ Tuubaa moo njëkk a bind yoonu géej, gànnaar la ko def. Benn naar a ko wax ne ko bindal ñu nag sa yoon wi, parce que boo ko defut day réer rek.
Loolu mooy Jasaawu Sakkoor. Sëñ Moussa Ka da koo taalif ala olof. Sëñ bi daal di toog di wax inna waliyallahu la si nasalal kitaba wa hiya tawalla salihina. Nee na moom laa moom nga dégg xasida googu ñu ayasa minillahu inda jeewale iblisa is nadaytuhu biya wali. Xasida googu keroog la ko sëñ Tuubaa taalif.
Ayasa minillahu inda jeewali. Ayasa minillahu inda jeewali. Iblisa is nadaytuhu biya wali. Nafaali xayri laaw xamul fi ndare ahli badrin xusuudi kadari. Nafaali xayri laaw fi Ndakaaru kulla azal jarul makaan. Alamani rahman fi safina.
Waaw.
Bi annani
Ana benn micro bi? Benn micro bi tijji ko.
Cheikh Bamba yaa jara way. Yaa ni doy te yaay ki ko yor. Mboot mu rëy ma yaay ki ko yor Bamba doomi Maam Jaara. Ku sopp Seexul Xadiim ji koy taxaw ñu màggal bàyyi Sëriñ Saaliw. Cheikh Bamba yaa tukki woon. Ba nga ñibbisee la nu fan woon. Jaajëf Cheikh Ibra Fall mi ne woon Bamba doomi Maam Jaara. Ku sopp Sëriñ Saaliw jógal taxaw ñu màggal borom la gën a nekk ak borom daara borom naan daara ca ngaabu borom Jannatul Mahwa Sëriñ Saaliw. Sa yërmande jee tax ñu lay tudd di tudd keneen, waaye doo seen morom Sëriñ Saaliw. Ndax ku nodd gaynde not sa gën dafa dàq ñey mu daw. Ku sopp Sëriñ Saaliw, ku sopp Sëriñ Saaliw, ku sopp Sëriñ Saaliw, ku sopp Sëriñ Saaliw. Jóg leen ñu màggal bàyyi Sëriñ Cheikh Saaliw, sangu Sëriñ Cheikh Béthio. Sa baay Cheikhul Khadim kenn du moom. Gaye woon na ca biir Ndar. Wéetal Yàlla rek ma far Bamba doomi Maam Jaara. La mu tontu ca biir Ndar ba Cheikhul Khadim moo ko yóbbu Maayomba. Gaaña gant ñoom nanu baa yóbbu doomi Maam Jaara. Xusuuri xalat wa ahlu anni tafaraxat bi madxi lasi anhu.
Mooy nañu may tuuti, nan ñu may tuuti. Mooy bi mu ñëwee te bëccëg bi jot, mu daan ne tubaab bi man du ma dem, damay fanaan jeewal. Tàmbali nag di ñaan ñaanam yooyu. Nee na soxna Aminta Amar nee na foofa la Yàlla waxee, daan ne daan nee na daal di wax Sidna Jibril ne ko sëriñ tu ne ko Xaadimu Rasul mais de dama ko waxoon ne ko demal liggéeyal Rasulullah, moom de daf maa ñaanoon ne ma dinaa dem, waaye dem naa ba gis ne la mu waxoon tey la ca gën a nekk, amul sikki sàkka, ragalut, nit ku am fulla la, bëgg na ma, bëgg na Rasulullah te danaa ko wallu. Suñ Tuubaa daan ne ko danaa ko wallu, yaa sunu borom ne ko danaa ko wallu. Lan la def keroog? La jël laaye jooju, fekk seytaane dafa bëggoon dikk bëgg ko perturber, mu jël laaye inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, mooy xasida ayasa minillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yawali, mooy yawali jooju mu fanaane ñaan. Sëriñ bi daal ne Yàlla nee na seytaane jaam bu mas a ñëw ci àdduna manal nga ko, waaye sama jaam bii na nga xam ne man maay léppam, maa ko gembo muy mbër, waaye maa ko yoral cummikaayam, liñ tuddee jàjjaki cuur maa ko defal. La ma defaloon Seydina Muhammad keroog ba muy jógee Makkatal Mukarram di yéeg jëm ca sunu borom, muy subhaana la si asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Sunu borom topp ko. Keroog bi mu ñëwee Seydina Jibril agsi yeew fas wi ci buntu jàkka ji, daal di agsi waaxu di ko fekk fi mu tëdd ci buntu keppaaru ci pegg kaaba gi di nelaw. Mu ne ko mu jóg, xam na Jibril, mu ne ko lu xew? Mu ne ko sa borom la woon ne la dalaa bëgg ganoo tey.
Kenn mësu ko gis. Sa borom moo la woo, da laa bëgg a invité tey nga nekk ganam. Seydina Muhammad lañ ko defaloon. Moo tax ku xam li nekk ci inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, jaam bu ma mas a yebal ci àdduna jéemal nga ko, waaye kii maay léppam. Tubaab yi dañoo daje ak ceddo yépp faagagal leen. Moom laa doon nettali léegi. Biñ bindi seen rapport, nee nañ Sëñ Tuubaa daf ne ñi fi doon def guerre sainte, kenn ku ci nekk ku dee ca waar wa sunu borom fay na, ndax Yàlla moo wax ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhul mawt faqad waqa ajru alallah. Ku génn sa kër takk di xare ci yoonu Yàlla, suñ la jamee wala ñu rey la tamit sëñ bi kam. Waaye Sëñ Tuubaa daan ne Xaadim Rasul mii du ci bokk, dana dem ak jàmm, dana del seeg jàmm, te tubaab bi du ko mën a dara, te lam nekkoon du ci génn, ñoom ñiñ leen jàppoon danañ ko ba. Yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ noonu la demee. Kon léegi sëñ bi lan la bind ca kaw? Ayasa minillahu inda jeewali iblisa isnaadato bi yaawali. Sëñ Tuubaa nee na keroog bi mu indee inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, lan moo tax Sëñ Tuubaa wax ko? Looloo mat a laaj. Garantie bu tax secret li tax mooy malaaka ahlu badar yi wàcc ànd ak Sëñ Tuubaa, mu leen dem leen fu mu teg tànkam na ngeen fa teg tànkam, buy dem Gabon ba ba muy dellu siwaat. Loolaa tax te seytaane ñeme na ku ne ba mu des malaayika. Loo tax mu ne ay yasa minillaahu, ay yasa mooy naaguloona, nit ñi dégguñ sax li mu wax. Daf ne ay yasa minillaahu, Yàlla moo ne seytaane mënuloo dara kii parce que maa ko gemb. Léegi nag bi Yàlla xoolee xoolu Sëñ Tuubaa gis ne kii mooy jàmbaar, ndax kat mbër ku la koy laajal Sëñ Fàllu mii, mbër am na solo, mën nga koo gemb mu dem bëre, waaye gis nga mbër bëre, mbër bu duggee ci géew na muy bëree waaneeg na muy daanee moom, kooku ci waaneeg mbër la. Waaw, na Sëñ Tuubaa def ak Leclerc, loolaa neex suñu borom. Damay yendu, ñu wax dem ba bëgg ko waxaat, mu ne damay fanaan, mu dem ba Borom Ndar fa ne de, borom Ndar Ndakaaroo fa ne. Kooku moo nekkoon le gouverneur général. AOF Afrique yëpp ñoo ko yiitu woon. Bésub keroog nag lañ mas a gis ku leen jaaxal. Leclerc moom gisee bi mu gisee si daf ne kii muy marabu bu ñu ne ko waaw, muy xool Serigne Touba rek, xool Serigne Touba rek. Nee nañ ko mas a wax ak mu loo mën a wax di ko dégg bés boo ne ko jàkk bésub keroog nit nit di xoolee jigéen di ko bëgg nu ko raw ngay def ci Serigne Touba, dootoo am sago ci moom. Xamal ne Yàlla moo waxoon Moussa ne ko dama laa bëgg. Xool Iblis keroog bi mu njëkkee gis Moussa lan la wax? Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Nee na bi ko Yàlla waxee Moussa la amatu sago ci moom, dafa nit da xam nga laay jooju la yenn sëriñ si di noobee jigéen ñi ñu leen topp. Laay jooju la ñuy def, wa alqaytu alayka mahabbatan minni, mooy Yàlla dafa wax Moussa ne ko dama laa sopp. Iblis dikk ci Moussa ne ko man dama laa man dama neex, dama laa bëgg, amatuma sago ci yow. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa gis sa borom Yàlla wax na la wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Moo tax sopp rek a baax. Sëñ Tuubaa ne lam yax fa kaw nii xalilallaahi, kaw nii xalilallaahi wal qilla wal xibba li rabbillah. Nëbbootu wax leen ca kaw, yëkkati leen fépp ci àdduna, nee leen Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla nee na ko maay sab xarit, maay sab soppe. Yaakaar naa nag boo amee sab xarit fi ne foo bëgg a dem te ñi woo faa dem, wala nit lu mu ñàng-ñàng bu dee sab xarit bu ko nit ña dee daw, yow boo agsee soo fekkoon tey muy xuloo da nga naan booy kaay waa yow, Waaye bàyyi lii waay, day daal di bàyyi. Xarit noonu la mel. Kon nag su ne woon tey ji Yàlla sama xarit la, ñu wëlbati ko toroxal ko wala ñu def ko lu ko naqari, kon lam bind wérul. Sëriñ Tuubaa dikk bésub talaata, waaye keroog bi mu julli see tàkkusaan war fas wa, fas wa foofu la tàggoog moom ca gaar ba. Saxaar gaa ngi taxaw, arme yaa ngi, gendarme yaa ngi taxaw nii wër, ñu def barrage yi. Sëñ bi daal di yeew fas wa, daal di waaxu wutali saxaar gi, ñëw ne ko nag dem jot na, il est l'heure. Mu daal di jóg nag ndeysaan, di waaxu dem ba jub saxaar gi fi mu war a jàpp pour yéeg. Xel mi dem ci njaboot gi, mooy mbooloo. Mu daal di wëlbati ko jàkkaarloog nit ñi, daal di tàllal yaar loxo yi, man leen cey googa ñaan keroog ña ko fekk. Daan ne nganam nganam yàgg, mu leen tëf wan leen ginnaaw, ñëpp fa lañ des. Sëñ Tuubaa rek a dem bésub keroog, Sëñ Tuubaa rek a dem. Bi mu duggee ci saxaar gi lan la wax? Subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaariya wa kullan jamaa. Subhaana man lii jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. Sëñ Tuubaa ne ay waay lee ko neex, man ma defoon ne tubaab bi daf may woone ma kaar, su ne moon doxal sax ma dox, ndax lañ ma dig su ma liggéey lee njool Màkka la ma nar a am ëllëg, la ma Yàlla nar a añalee, su ma demut du ma ko am. Kon su ne ma woon doxal ñëw Ndar, man ma dox dem wuy ji ko, far ma jóg rek ñu dem dugal ma ci gaal jéeri, ma teg sama tànk dégg gaal jéeri gi ni muy sàbbaale suñu borom. Mooy subhaana man fil barri wal bahri ma ajaral jawaari wa kullun jamaa, subhaana man lii jaada bi safina fii xidmati li saahibil madina. Loolu nee na daal dem Ndar, ñu téye ko fa, téye ko fa. Xam nga le 10 août laa leen waxoon, le 10 août. Kon ba le 5 septembre ci lañ ko woote nag. Serigne Touba ñu woo ne ko nag kaay nag, liñ la doon tuumaal, monsieur Motin dal di taxaw, gouverneur général par intérim, le procureur ñëw taxaw, kii archivé ñëw taxaw, ñi nga xam ne ci conseil privé bi ñaar lañ ñu ñëw taxaw, ki jiite woon police ñëw taxaw, ki jiite woon arme bi, le général de arme d'arme de général de l'arme ca jamono booba ñëw toog, ñoom ñëpp ak ki jiite contestant bi. Léegi nag ki nga xam ne nag moo doon def liñ tuddee, maanaam moo doon déglu ñi nga xam ne ñoo doon, ñoom lañ ne mooy agent secret, mooy police secret, ki nga xam ne mu bind lu bari ñëw toog, kenn ku ne ne bëcc. Ñu convoqué Sëñ Tuubaa bésub alxames lañ ko convoqué, ñi ngi ubbi salle ba 9 heures et quelque. Sëriñ Tuubaa jóge kër Amar Xuraysin, sëñ Abo mi nekkoon fii moo ma nettali, nee na keroog bi ñu koy jëlee muy jóg di dem, xale yi booba Ndar ñu bëri dañoo dégg na mar dañ doon def nii. Waa Ndar sax demoon na ba ne ko léegi da ngay bind d'appel. Nee na demoon naa ba sama xel di ci bëgg a dem, Yàlla ne ma ñim sañoo ko, parce que yow yaa ne jël nga sa mbir yépp teg ma ko, yaa waxoon lakkal waraa yaar bi habli isma min wa min kulli balan wa nex ma lakka ilahi lakka fawut yaa ilahi amri, yaa ne moon sa mbir yépp teg nga ko sama loxo, kon ndax da ngay demati di wut lenn looy def di sakku ku lay dimbale ku dul man. Nee na booba dama koo tuubal suñu borom. Su ñëwoon nee na keroog bi mu génnee bay dem, ña fa daan ñëw ku mu dégg na Sëñ Tuubaa ngi fi, parce que dafa bëgg alxuraan nga di ko indil alxuraan. Neen nag am benn donga daara, xam nga donga daara ni mu tixatee, sëñ baa ngi dem, mbooloo maa ngi ko topp nii di ko gunge muy dem. Booba nag du police ak dara, parce que convoqué nañ ko daan dem, kon ñi nekk ci kër gi rek ko yóbbu. Waaye pare nañ foofa gaw, booy dugg tey ji Ndar, boo yéegee point wàcc, ñu def gaw teg seen yëf yëfaan pour xalaat ne mbooloo lay àndal. Bi mu dikkee daal di waaxu baag si, lan la def ba tax ñu naan ñaari rakkay Ndar? Mooy dafa dikk yoor yoor jot, ñu war ko atte, ñépp a ngi toog. Lan la njëkk a def? Mooy jublu penku, allahu akbar, daal di taxaw julli, ñoom ñëpp ñu taxaw nii di ko xool. Dama ne la kuñ la mas a wax Sëriñ Tuubaa, bis boo jàkkaarloog moom da nga xam ne kiñ ma doon wax ak kii dana mel ni Yàlla ak Yàlla. Ñu di ko xool muy julli di julli di julli ba pare daane dul sekk, dul sekk. Mu ne waxal nasaraan bi lu may doye, waxal nasaraan bi lu may doye. Ñu parce que xamul, teg seen taabal toog, xamul, musul fekk la ñu fu ñuy play. Ndekete dañ koy wax ne ko taxawal nga lay fii tribunal la. Foofu ngeen dégg sëñ Moussa Saliou di nettali ne ki ko bëggoon forcé teggi li nekkoon ci bopp bi mooy kaala gi, ne ko nag fii lan mbaxana doone benn. Moom ngeen dégg sax mag ñu naan fi mbaxana doone benn nañ fa dem. Mooy boo duggee fu ñu àttee doo sol. Dem naa fii tribunal, am fu ma dugg, waa ji ne ma da ngay sumi sa mbaxana. Ma ne ko ah sama mbaxana? Mu ne waaw. Ma ne ko man lu ma def bay sumi sama mbaxana? Mu ne mais fii kenn du fi sol mbaxana. Ma ne ko ceewaay Serigne Touba, barke borom Touba. Bi mu agsee waa ji jóg waaxu, xëy na policier bi nga xam ne moo ne ci biir di wala soldat la, waaxu ne day jël li nekk ci kaw bopp bi, mooy muraay yi, muraay yu weex yi rafet yooyu, daan ne ko nikk tee.
Nee na bi mu ne ko teen ñoom bruit bi ñu dégg ñoom xamuñ fan la, waaye mel nañ daal buñ toogoon ci oto dafa joy ba mu yàgg mu dellu si waat. Ñu ne non, bàyyi leen ko. Moo tax nag ñu ne woon Sëñ Tuubaa léppam garaaw na, waaye bopp bee ci gën a garaaw. Kooku noonu la def bés boobu nag taxaw. Nee na su waxee ñu ne ko yow yaa tudd Xaadimu Rasuul, doomi Sëñ Mor Anta Sali, Maam Jaara jur la, yaa ngi gane jamono Bawal, bi nga juddoo 14 ans nga am, demoon nga ci jiyaat ma ba jox bi, am nga relation ak Sayer Mati, bi nga dikkee am nga laya laya lay wax. Mu ne la waaw. Ñu ne ko nag léegi da nga ba dajale ay mbooloo, parce que entourage Lat Joor ña nekkoon ci moom ñi ngi ci yow, Amadou Ma Xuraja mi ngi ci yow, Garo mi ngi ci yow, Ibra Cissé mi ngi ci yow. Ku ne ñu wax ko, mu ne leen waaw, waaye ñooñu Yàlla la ñu wut si ci man, ñëw fekk Yàlla ci man, ndax lastu asuku abadan fii kaw ni jaaral ba di ajabalil kaw ni. Sëñ Tuubaa nee na man du ma sikki sàkka ne kuy wut Yàlla ñëwal, Yàlla ngi ànd ak man. Léegi nag ñu ne ko kon dangaa bëgg a dajale mbooloom pour guerre. Mu ne du sekk nee leen waxuñ dëgg, du sekk xamul nu mu koy waxe. Mu ne ko nikk ne ko duudu ne ko na nga xam ne sa borom nee na lii ma lay wax soo ko waxee tubaab bi te nëbboo leen ci lenn li ñuy wax nga wax ma ko, sa texe yow mii ak sa wayjur. Loolu lañ ko ca dig moom. Mu daal di am courage nag. Bi mu gisee affaire yi nekk ni départ bi demee, mu daal di gën a am dëgër nag. Moom ngeen gis malien boobu bi muy def téere boobu, moom moo génne sëñ bi taxaw nii, du sekk sol caay ñuul ak kii, mais mën na bañ a nekk comme noonu, mais dañ ko def pour par kii, par dessin nag di lay. Le 5 septembre kon la Serigne Touba taxaw layal nu ñun ñi ñëpp, sigil nu. Bésub keroog li tax France, xam ngeen ne ku palais bii Macky Sall dëkk, gouverneur bi fi nekkoon tubaab yee ko tabax. Fii palais bi Sëñ Touba dugg na fi. Ku kenn jàpp na Sëñ Touba dafa yàgg ba ca maam ya, Sëñ Touba dugg na fii 1921 biñ koy invité fii ne ko France moo nu yónni, nee nañ dañoo bëgg a jubóog yow. Fekk bind na benn bayit jox ko sëñ Massamba, ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga wattu bayit bi, tubaab bi dana toog ba benn bés mu bëgg a maroog man, maroo mooy jubóog man. Bés bi mu toogee ñu convoqué ko, moom moomu ko doon plaider, moom la ñu wax ne ko ndax suñ invité sëñ Touba Dakar dina ñëw. Kon Dakar sëñ Touba dellusiwaat na. Bu ngeen demee kër sëñ Mourou Moussa, kër gi jàkkaarloo en face, dugg leen fa rek ngeen xool ngeen ne fan la sëñ Touba fanaanoon bés bu ñu ko convoqué. Dugg ca néeg, dem nga ci néeg ba, kii dem na ci néeg ba, ñu bëri xamuñ ko, ñu ngi Dakar. Néeg booba fa la fanaan, defe na ne ak naar bi xaw ma Seex Siidi wala kenn ci mbokkam fa la fanaan ci bés boobu. Soo demee tey ay xaadir ñoo fa nekk, mais dañ lay expliquer lépp, dañ naan la néeg bi nii mu mel nii la fi sëñ Touba fanaane. Wallahi nee na dara sensé guñ ko fi. Waaw, nee nañ Sidi maam, waaw très bien, maam Sidi Hadj Malick fanaan na fa, sëñ Sidi Maxtar Kunti fanaan na fa. Kon néeg bu am histoire la, moo tax taalibe yi ne woon dañ koy jënd. Ginnaaw gi am na benn naar bu jënd li fare kanam ni ba tabax ko, mais néeg ba moom ñi ngi ko fa bàyyee gum, def nañ fa jàkk nag, xale yaa nga fa di ko dundal. Léegi nag bés boobu ñu ne ko ndax suñ ko convoqué dana ñëw, mu ne leen waawoo, waaye ni ngeen def bu leen ko convoqué fu am ay jigéen, bu waxtu julli jot, bu wax ja bëri. Léegi nag tubaab bi di toog nag di étudier ba xam su sëñ tubaab dikkee nan la koy convoqué rek. Kooku ngeen déggoon muy ñi di ko wax mbaar mbaar li ñuy comme ñoom sëñ Mansour, Alaaji Mansour Mbaye, ñoom ni li ñuy doon ci jamono boobu loolu la woon, maanaam ñi nga xam ne bu ñu waxee dañ leen di dégg, communicateur, très bien. Mbaar boobu nag dafa am lu ko ci jaaxal ci bés ba dafa dikk, ndax sang caam ñi moom la ñu waxoon ne ko yor leen ngan gi ci kër sëñ Caam boobu ñoom ñoo yor restaurant bi, ñu ne yoral leen restaurant bi ba sëñ bi di dem. Sëñ Mourou Moussa boobu mi ngi ci ànd, sëñ Massamba mi ngi ci ànd. Bayit ba lan la? Lam yanhuni fisqun wala iqaala yowmal amiru layyanal maqaala. Maanaam suñu borom wax na ko événement bii njëkk muy am bi sëñ Tuubaa dikkee fii te dugg ci palais bii ma leen di wax ne fi Macky Sall di fanaan. Biñ ko invité mu dikk, saxaar la ñëwee, Jurbel la nekk, dugg saxaar ñëw wàcc Ndakaaru gii, ñëw dem kër sëñ Caam googu. Foofu ñoom ñoo ko yor restaurant, kër googu mu daloon fi la fanaan. Ba mu xëyee, xam nga booba lañ ko graté croix Légion d'honneur, te takkut grade ba, daal ne nangu naa nomination bi, mais takkut grade ba. Dégg nga sëñ Moussa Ka di ko wax, ndax grade bi kii bi ci nekk képp moo tax, waaye nee na nangu naa nomination bi. Moo tax nga xam ne l'humanité sëñ Tuubaa moo tax ñëpp a ko bokk. Gis naa léegi ab chrétien ñëw fii di ma jox, gis nga ko. Kon ñëpp a bokk sëñ Tuubaa, parce que l'humanité la, projet de société la, moom ñëpp a ko bokk. Bi mu agsee daal di ñëw, tubaab bi nag daan ne naa sensé kon salon bi ma koy invité naa ko sensé mu doon bu bees, ndax moom dégg na ne sëñ Tuubaa bu masaan signé dig ba mu signé da koy yóbbaale.
Tey du jël big buñ bind ba noppi, ndax nee na big bañ bind dafa bind lu dul dëgg, te sama xalima sunu borom dafa araamal mu bind lu dul dëgg. Léegi nag bi agsee toog, daal di toog, ñu lalal ko der bi mu julli, waaye bi yoon day kenn terewu ko. Gouverneur daal di wax du sekk ne ko waxal sëñ bi ne ko na toog ci fauteuil yi. Daan ne ko bi ma déggee ne moom nangu naa ñëw laa defar lu salon bii kenn mësu cee toog. Sëñ Tuubaa ne ko jonjog suuf la ba gën a neex. Nafsi génn ngeen waajoo xam ne du tooñ te du fayantoo. Ay ndeysaan, balak maram nee na génn ngeen waajoo xam ne bii ci dëkkam. Waaw, min wata nii la wax de, ci dëkkam, te dara yor lu ko loolu liggéeyal Muhammadul Muntaxa képp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Keroog bi nga ak seen ak waa ji daal di jël këyit, daa ne ko lenn képp a tax ma woo la. France nee na daa bëgg juboo ak yow tey jii, wax la ne la tamit liñ lay jàpp dañoo bàyyiwuloon xel ñi ñu doon informé, ñoom ñooñu nax ci sa mbir yow. Waaye xam nañ ne yow nit nga, parce que boobu yóbbu nañ ko gànnaar 4 ans, bi mu ñibbisee ñu jëliwaat ko fa, bano day man ànd ak moom, naar yi ànd ak moom, ba ñu bind naan raamooma si, ba ñu bind naan ila sarsara xat xasadoo siyaarati faaraxo inna lasina ila sarsara xat xasadoo fa siyaarati faaraxo xat inna lasina ila sarsara xat xasadoo siyaarati faaraxo daare ni aw saara. Mu bind xasida gi, tudd na ca banu day maan, ñu ne suñ ko bàyyee fii bu yàggee naar yi dañ koy topp, kon nañ dem nañ ko jëliwaat foofu. Ñu dem laaj ko Seex Sëñ Seex Sidi lan la wax, mu ne leen Sëñ Tuubaa mi du nit ñu ñuul ñi nga xam ne buy reggee bajantu. Kii lu mu leen, wallahi la si lettre baa ngi temps yi publié nañ ko ci kii bi. Mu ne leen kii lu, waaw, seen Sidi, Seex Sidi Muxtaar mi nekk mu mag ma, waaw. Mu ne leen Sëñ Tuubaa mii, Xaadimu Rasuul mii, du bokk ci nit ñi ñuul ñi nga xam ne buñ reggee bajantu. Moom lu mu leen wax mi ngi ci, yàllaam jooju muy wax mi ngi ci de, yàlla ji muy woote mi ngi ak moom. Xool seere su rafet soosu. Ah, ñu jëlee ko fa daan ne ko nag léegi kon nañ dem ci yéen Jolof yóbbu ko fa pour bëgg ba tey ñi koy siyaar si ñu di ko xool kenn ku nekk. Bés bi nga war a dem da ngay dem ñaan ni koy seeti kuñ tëj nun nga daan def. Far ñu dem ba mu yàgg mu doonub dëkk comme xel xom rek, ñëpp xam nañ xel xom bi sëñ Saliou toogee la toog def koy tool, dem ba mu yàgg mu doonub dëkk. Ñu walbati ko jëlewaat ko fa indi ko Jurbel, résidé ko fa, mu def fa 15 at. Jurbel nag la defaree li mu bëgg lépp. Village boobu fa lañ ko, ñu ne ko da ngay wutub village, da nga koy tuddee aw tur. Keroog bañ ko fay jaarale nag ca 1903 ba muy soog a ñëw géej, ndeysaan noppaloogut ñu convoqué waat ko. Soo demee commandement bi nekkoon Thiès da caa wax ne léegi yow gouverneur général, maa ngi lay wax ne dama la bëgg a convoqué Serigne Touba, bu nangoo ñëw danaa ko yebal ci yow, bu ko defee dootu génn, su nanguwut a ñëw nag mu ne ko na ngeen pare 150 tirailleurs, 50 espaces, 2000 balles. Waaw, 2000 balles. Su ngeen demee di ngeen ko gis ci lettre archive yi. Pare nag ci lañ digoon, ci lañ waxoon nag ña nga xam ne ñoo war a dem boobu 1903 bi muy ñëw, li tax mu delluwaat Mauritanie, ñu bëgg ko indiwaat ay problème. Kon nii la tubaab bi def ak Serigne Touba. Moom nag mu ne sababu xaybati ya an allaha arada an anala minhu jaa wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Sëñ Tuubaa nee na cause li taxoon ma doon tukki laa leen bëgg a wax. Kon kuñ waxate ne luy waral safar, neen Sëñ Tuubaa nee na yàlla waxoon ca démb ba mu bindee ruu yi ne danañ dem jëmmi jamono xeetu rasulullaay wa dana am jamono booba lu bon day bari, seen dund day gàtt, lu bon dafay yomb, seen dund day gàtt, te ku gëm Muhammad Rasulullah dafa bëgg boo lëgatee nga dem aljanna. Sëñ Tuubaa nag nee na sama borom daf ma bindoon, réservé na ma, réservé ma pour jamono boobu dikkee ma wàcc. Moo tax muy wax naan fa kullu man xaddama ni aw saara fa naj yi wax fir loo aw maala, naan kullu muridin bi yelo si jasado wa innahu min asamu baadu. Kon njariñ képp la. Nee na allahu yansuru nii wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sanafin bi laa dara. Sëñ Tuubaa neen maay njariñ lu àndut ak lor, ñëpp muy bëgg njariñ lu àndut ak lor. Nee na géej ak jéeri yàlla nee na maa lay dimbale, loo dugg ma jàppale la ci. Kon nag yàlla moo dimbale Sëñ Tuubaa ba tax tey jii bi mu ñibbisee géej déggatoo kenn kun jàpp. Ah kay, jàpp nañ sax benn taalibeem bu tudd Mon Njaay Arène. Waaye nag jàpp gi nga xam ne exilé nit ki pour rey ko Ak dootoo dajale mbooloo, dootoo samp dara, loolu moom booba la jeex. Moo tax ndeysaan bi mu ñibbisee géej daf ne ako neexoon bi tubaab bi di jàpp sëriñ si tàmbulee ci man yem ci man, ndax ñu jàpp ne sëriñ sëpp ne man lañ dem. Waaw, kon dafa mel ni daa mel ni kon loolu la wax bi mu ñibbisee. Kon dafa mel ni mën nañoo tënk foofu. Ah, mu ne ako neexoon, ako neexoon. Waaw, ah pis mooy kon foofu la ñuy tënk. Mu ne ako neexoon bi tubaab bi jógee tàmbulee ci man yem ci man, ndax mu jàpp ne sëriñ sépp ni man lañ mel. Ku ko baax wallahi lasim. Bi mu ñëwee géej ba toog ba doon ki mu doon ba noppi, bi mu demee gànnaar fa la ko Sidna Ali Seck fekk. Ba mu demee wér du Seex Ahmad Tijaan la ko jox. Soo demee ca bopp ba, dem naa fa jur bés bu set dama ko net ndax loolu dafa rafet. Dañu bind ca bopp ba Seydina Aliou Seck at-Tijaani al murid sadiq. Kenn mësu ko gis. Wér du Seex Tijaan la ko jox. Yàlla mooy Sëñ Tuubaa, ñëpp la fi nekk, ñëpp. Kon nag li ngeen def lu rafet la, ñëpp bokk ko. Lii rek la bëggoon, ñu di jullit, nekk suñu diine, nekk suñu dëkk, jotaat suñu bopp, loolu rek la bëggoon. Yàlla dimbal nañu ba agsi fi. Kon safar gaa ngi bëgg a dikk. Yéen ñëpp ngeen def lu rafet lii, di ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa day ku ko lebal ker mu fay la guddi. Ku ci jëf mbaa nga amoon yéene def ci ket, soo lëggatee ki si biir, soo demee fa suñu borom di nga xam ne da nga ne su ma yëgoon buñ koy woote lu ma am danaa ko ca def. Moo tax ña nga xam ne bañ ba muy soog a jóg dañ ko daan jàppale ak di ko tuural aw ñaq. Gis nga tey jii ñëpp la seexal. Tey mbooloo maa ngi ni fu ñu génn ñuy faj seen aajo te duñ def duñ sonn. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyu sëñ Mourtala mii nga xam ne tabarkalla sëtub Sëriñ Tuubaa la. Kon seere la ci liñ doon wax lépp, ndax koo xam ne samaam Sëriñ Tuubaa ko jur, kon jeex na. Loolu mooy li mbaax. Loolu jagle la, Yàllaa koy def. Ndax kat ñaan na moom Sëñ Tuubaa, sëñ Abibu ma ko wax ne ma ñaanal na ku sax ci moom, ñaanal na ba ku yor doom bu jigéen, ñaanal na ay waajuram tamit, waaye ñaanal na jullit ñëpp. Kooku nag noonu la baaxee woon. Tey nag mbaax gi yaatu na, daj na fépp. Moom mi yaakaar naa ne suba day def bés fii ci buntu këram, mooy fii ci ginnaaw marché bi. Na ko ñëpp dégg. Suba ko fa mën a àgg àgg fa, ndax yii yu rafet la. Dee leen dem ci bés yi. Ku mel ni jale mi bi kenn du ko topp, ngay jale kenn du ko topp. Waaw, waaye tabarkalla, dee leen dem ci bés yi, dee leen daje, sopp leen Seydina Muhammad, liggéey leen ci, jox leen ko jot moo gën de. Bés bu set ngeen gis problème yi xew de, diw sàngam bés bu set yéen a ngi liir, yéen a ngi TikTok, yéen a ngi gis yi xew, du ma ca tudd. Waaye daal jamono lañ toll boo xam ne sensé dafa jot, def lu baax jot na, walbatiku jot na, waajal ëllëg jot na, te lii lu neex la, méttiwut. Am nga sa 100 joxe, am sa 100, da ngeen koy defal daayira, da ngeen koy defal daayira Seex. Maanaam buñ màggalee ba ñibbis da ngay tàmbali weer wu dee wu ne, ku am sa 100 joxeel nga bind, ku am sa 100 francs joxeel. Gis nga bu safar gi dikkee di ngeen safar ba ca bunt bunt jumaay murit te du ngeen ko yëg. Noonu ngeen di def. Lii lu noobal, lii lu baax la, dafay boole ay nit. Te gis ngeen nii ngeen ko defee ni boo lëggatee yomal xiyaam lu Yàlla di fay ci tukkim Sëñ Tuubaa mi da ngeen ca bokk. Ñu ne ana waa koñu xeer, ñu ne ña nga nee ak seen bokkle bu rafet ba. Am na at moo xam damay def sama cant gi, mooy at mi ñu defee seen tenue, mooy bi ñu def soppi si na Mohamed. Ma ne leen li ngeen sol moom bu cant ga ñëwee na ngeen ko def, waaye ren laa leen koy waxaat, ndax ren dinañ commencé waat cant gi, corona bee taxoon danañ ko defaat def bu gën a rëy. Su boobaa yi ngeen sol moom rafet na, mu invité naa leen. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla boole dimbali. Sëñ Maam Mbay nag jànkatu xasida, fu mu fanaan nga jàpp ne sëñ Fallou Ndiaye fanaan, sama xarit.